Leen te partage vidéo yi, abonné leen te partage vidéo yi, abonné leen te partage vidéo yi.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina ñuy siifur si biir Sahadatou Toulab, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar te di leen baalu àq te di leen ndokkeel ci weeru tedd wi muy shahru Ramadan. Comme niñ ko baaxoo defee rek, chaque waxtu wi ñu amal ay jotaay yi paas nag ñu ànd kook suñuy kilifa ak suñu jóorin. Ñu ngi ñaan Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala may leen fan nu gudd ak wér ak xam-xam bu bëri loolu ci barke. Tey nag dana ko ànd ak kenn rek ci kilifa yi, muy Sëriñ Cheikh Mbow, ñu ànd moom ci ayatu fikk, mooy mburum koor ak weerum korite yooyu lu ci aju. Bismillah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ndokkeel ci weeru tedd wi di Ramadan, te di leen di jéggalu te di leen sàkku njëggal. Kon jëmmi li nga xam ne moo ñu tax a jóg te mooy li nga xam ne mooy thème bi, moo di jëmmi xeet ak la ca aju.
Nekk na loo xamante moom itam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko faratal ci xeetam wi. Kon foofu lañ ci mën a takk mooy murum koor moom saraxe la rek, xeet joxe joxe la. Kon li ñu mën a takkee foofu mooy joxe nekk na mbir moo xam ne mbir mu am solo la, ndax boo xoolee ki nga xam ne moom Maam Cheikh Ibrahima Fall, dara ju ko may lii ci Sénégal li ci bokk ëpp joxe la. Ndax boo xoolee jamono ji ñu toll ba ci ay sëtam yëpp fu mu toll nii ci jëmmi weer ñu toll rek, saa bu dog jotee da ngay gis li nga xam ne mooy wàllum ndog wi ni ñu koy joxee nu kéemaane la. Kon jëmmi joxe nekk na lu am solo. Moo tax ñu sallallahu alayhi wa sallam ne jël ci ki nga xam ne mooy an Abi Umar radiyallahu anhu qaala farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam min sakkatul fitri sa'an min tamri aw sa'an min sha'iri ala al abdi wal urri wal zakari wal unza wal saqiri wal kabiri min muslimina wa amara biha an tudaa qabla xuruji naasi ila salaati, muttafaqu alayhi. Nee na jël nañ ci ki nga xam ne mooy Ibnu Umar radiyallahu anhu, mu wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo farataal ci xeetam wi li nga xam ne mooy asakay muurum koor, ndax te it nee na farataal na ko ci gépp jullitam, ci bépp koo xam ne bokk na ci xeetam wi rek, moo xam góor la, moo xam jigéen la, moo xam mag nga, moo xam ndaw nga. Nee na farataal na ko ci moom. Day nag day farataal nga man rek man ma li ngay joxe daanaka bëriwul. Moom li nga xam ne mooy asakay muurum koor, lañ ci sartaal mooy mudd. Mudd lañ sartaal mooy benn saa. Saa buñ ko waxee, boo jëlee ñetti mudd moom mooy benn, ñeenti mudd moom mooy benn saa. Mudd nag moom mooy nga teg sa ñaari loxo yi nii, boo tëbbee sa ñaari loxo loolee muy jëmmi mudd. Boo ko defee ba muy ñeenti yoon moom mooy saa. Kon mbokk yi, loolee jafewul te it lu am am solo la. Ba tey wa an Abi Saïd al-Xudri radiallahu anhu qaala kunna taqtiha fi samani nabi sallallahu alayhi wa sallam saan min taami aw saan min tamri aw saan min saxirin aw saan min sabibin, muttafaqu alayhi. Ba tey jëlee nañ ci ki nga xam ne Abi Saïd mu yonent sallallahu alayhi wa sallam daan na joxe ci jamonoom li nga xam ne asakay muurum koor, bu daan joxe daanu romb kilo. Moo xam li muy joxe ñam la, daanu ci romb kilo. Moo xam li muy joxe moo xam tàndarma la, daanu ci romb kilo, doon daanu ci romb li nga xam ne mooy saa. Saa ni woon nañ la moom mooy tolloog ñeenti mudd. Moo xam li muy joxe raisin la, du ci romb li nga xam ne mooy saa. Lépp li muy joxe daal, bu ci joxe da ci joxe li tolloog benn saa. Moo tax moomee Abi Saïd ne amma ana fala azalu uxrujo kama kuntu uxrujo fi samani rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne Abu Saïd moom mu ne moom daal du joxe loo xamee ne ëpp na lu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan joxe ci jamonoom, moom Abi Saïd. Kon daal li ñu mën a takkee foofu mooy jëmmi asakay murum ko daal liñ ci war a joxe moo di benn saa. Saa ne woon na moom mooy tolloog ñeenti mudd. Kon loolee mbokk yi bëriwul. Ba tey boo joxee li nga xam ne mooy murum koor ba noppi, bu la soobee yow ci sa man-manu bopp, ku la soob mën nga koo dimbale ci dëkkandoor, ndax bis boobu bisu mbégte la. Koo mën a dimbale rek ci wàllum kàttan nga dimbale ko ci, koo mën a dimbale ci wàllum man-man nga dimbale ko ci, koo mën a dimbale ci wàllu poos nga dimbale ko ci, moom gi nga xam ne mooy jëmmi asakay mun ko ginnaaw bi nga xam ne joxe nga loolu ba noppi. Ba tey wa an Abi Abbas radiyallahu anhu qaala farada rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam asakatul fitri tuhratu lisiami min laxwin wa rafasin wa tu'mata lil masakin, faman adaa qabla salati fa hiya sakatul maqbulatun wa adaa ba'da salati fa hiya sadaqatun min sadaqati, rawahu Abu Dawud wa Ibnu Maaja wa sayatul Hakim. Nee na jël lañ ci ki nga xam ne mooy Ibnu Abbas, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey moo farataal li nga xam ne mooy asakay murum koor ci xeetam wi. Te it nee na jëmmi asakay murum koor nekk na loo xamee ne saa boo xamee ne weer wi jeex na, moom asakay murum koor nee na ci misaal daa mel ni Moom mooy daa mel amul sax, daa mel nee na moom daal mu jëmmi asakay muurum koor moom mooy laabal jëmmi weer. Kon jëmmi rëq-rëq yi nga xamee ne amoon nga ko ci biir weer wi, mooy njuumte yi nga xam ne nëbb na ak yi feeñ yi nga xam ne xamoo ko ba dem ko war a tey woo ko, neen loolu lépp boo ko xoolee jëmmi asakay muurum koor mooy daal di laabalaat jëmmi njuumte yi ak nëng-nëng yi amoon foofee ci biir weer wi. Kon jëmmi asakay muurum koor mbokk yi lu am solo la, mën naa fonk lool, te sax moom daa bëriwul. Kon loolu mooy li nga xam ne mooy asakay muurum koor. Jëmmi ndëng-ndëng yi nga xam ne amoon ci biir weer yëpp da ko daal di kii nga xam ne da ko daal di laabal. Ba tey nee na moom ñu ngi koy joxe ci njëkk ngay julli ji, moo xam da nga koo joxe ci bu ñu bu weeru feeñee ci guddi ga, moo xam da nga ko joxe ci bu fajar gi fenkee, moo xam da ngay yeew ci subateel gi laata ngay julli nga joxe ko. Waaye daal li ñu gën a bëgg mooy nga joxe ko ci laata ngay dem ci julleekaay ba. Te it nee na sax moo tax mu ne la wa addaa ba'da salaatil fahiya sadaqatun min sadaqaati. Nee na boo ko joxee te gannaaw ba nga julli ba noppi da ngaa saraxe rek, waaye amee yoolu koo xam ne dafa joxe asakay murum koor. Moo tax jëlee ci ki nga xam ne Ali radiyallahu anhu nee nañ dafa fàtte woon li nga xamee ne mooy asakay murum koor. Bi mu ko fàttee daal dem julli ba dëpp, bi muy ñëw door a fàttale ko ne moom kat joxutoon li nga xam ne mooy asakay murum koor moom Ali radiyallahu anhu. Bi mu fàttale ko loolee daal di goreel benn jaam ngir lan? Ngir bëgg dabaatal li nga xam ne mooy asakay murum koor. Bi mu ko goreelee daal dem ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal ne ko man kat dama fàtte woon a joxe asakay murum koor njëkk may julli ji. Bi mu ko waxee loolee, waaye nag nee na ko goreel naa ab jaam ngir dabaatal yoolu boobee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal ne ko yaa Omar, yaa Aliyun, astaghfirullah, ne ko yaa Aliyun, boo goreeloon 100 jaam ngir dabaatal li nga xam ne mooy asakay murum koor doo ko dab njëkk ngay julli ji. Kon asakay murum koor waxtu wañ ko tàmm mooy njëkk ngay julli ji, mën nañ gën a tàmm li nga xam ne mooy asakay murum koor. Tey kon loolee moo nekk li nga xam ne asakay murum koor, te it mu nekk lu am solo solo, te it moom sax daa bëriwul ndeysaan, daa bëriwul moom li nga xam ne asakay murum koor. Ba tey noonu la ñuy jàll rek ñëw ci li nga xamee ne moom mooy jëmmi wàllum joxe week ak ki nga xam ne moo ko war a joxe ak ki nga xam ne moom lañ ko war a joxeel. Bu dee ki nga xam ne moom mooy gune gi, woy juróom moo koy joxe, ki nga xam ne moo yor dépassam. Képp koo xamee ne rek dañuy tànk foofee ne képp koo xamee ne rek yow yaa yor poosam, yaa yor wàllum dundam, bu asa bu waxtu wi jotee yow yaa koy génneel. Ñu ngi bëgg nag nga génnee ko ci waxtu wa nga xamee ne mooy waxtu wi jant bi fenkee, waxtu wi weer wi feeñee ci bis ba bisu ñaareel ba. Ba tey boo ko joxoon sa buñ ne suba lañ korite sax du tee mu baax, waaye li ngeen a sopp mooy ca jant ba fenkee, jant ba sooyee jëm ba kerek fajar di fenk, wala laata ngay julli ji nga jox ko ci suba googee laata nga dem ci jullikaay ba. Loolee luñ ci sopp la moom asakay moom koor. Bu fekkee ki nga xam ne moom mooy mindaan bi tey, ki nga xam ne moom mooy dundam moom moo koy joxeel, moom mi nga xam ne mooy mindaan bi. Doom ji way juróom yu góor moo koy joxeel moom asakay muurum koor. Ba tey ki nga xam ne doom ji nga xam ne daa dem ba yor njëlu boppam, kookee kon way juróom bu tee fekkee way juróom góor mu ngi dund, du tax way juróom góor di ko génneel. Moom mi nga xam ne yoroon dem ba yor dépasse boppam, moom moo koy génneel boppam ak ñi muy jox dépasse moom doom jooju. Ba tey dañuy jàll ci nga xam ne ginnaaw bi nga xamee ne joxe nga asakay muurum koor ba waxtu julli ji jot, moom jëmmi ayet. Ayet nekk na loo xam ne moom tamit lu am solo la, te nekk na bis boo xam ne bisu feetu la, bisu mbégte la, bisu mbégte la, bisu feetu la moom li nga xam ne mooy ayet. Sopp nañ boo xëyee laata ngay dem ca julleekaay ba nga daal di sangu, daal di parfum, sol sa yére yi nga xam ne moo gën a rafet ci sa yére boo ko amee. Boo mënee sax mën ngaa xotti nga ñaw yére bi gën a rafet ci yére yi ci kaw boo ko mënee, loolu lu ñu sopp la. Te it bëgg nañ boo génnee sa néeg ba jëm fi nga xam ne mooy ci barabu julleekaay ba, sopp nañ booy dem, sopp nañ booy dem comme jamono ji ñi nga xamee ne jàppandi na lool mooy téye sa kurus. Jamono yi njëkk moom lu mel ni kurus Amazon dañ ko naan sàbbal noonu rek di tudd tur yàlla ci kaw. Jamono yi nga xam ne kurus jàppandi na moom bëgg nañ lool nga téye sa kurus di tudd tur yàlla yi ba kere ba ngay eggee ca bërëb ba nga xamee ne fa ngay mooy bërëbu jullikaay ba. Lañ gën a sopp nag mooy nga di ko biral, waaye du tee boo ko yaloo woon tamit mu daal di baax. Sopp nañ boo ko waxee ba kere ba ngay yegg sa bërëbu julleekaay ba nga daal di toog xaar imaam ba keroog ba muy ñëw, waaye du tee da ngay téye sa kurus di sàbbal te buñ faa nekk di jotaay ak yow ci barabu julleekaay boobee, téye sa kurus di sàbbal sa borom ba keroog sa imaam di ñëw. Bi imaam bi ñëwee nga daal di ànd ak moom, imaam bi taxawal julli gi. Imaam bi taxawal julli gi nag lañ gën a sopp mooy mu jàng ko mooy sabbih isma rabbika al-a'laa ak li nga xam ne wa samsi.
Ba tey kabar yi moom mi nga xam ne imaam bi moom nag amul liqaam, amul nodd, moom jëmmi julli googee. Ba tey kabar gi muy nekk juróom-ñaari kabar moom li nga xam ne mooy julli eet. Njëlbeen rakka gi juróom-ñaari kabar lay doon. Boo rukkooee daal di siggi sujjóot, boo taxawaatee taxawaat boobee day amaat yeneen juróom-benni kabar ci kaw boo wàññiwaalee kabaru taxawaale ba. Kabar bi nga xam ne ngay jógaale nga taxawaale, soo ko wàññiwaalee ci lay nekk juróom-benni kabar, waaye boo ko génnee mu nekk ba tey juróomi kabar. Kon loolu mooy xam li nga mooy julli eet. Ba tey sopp nañ li nga xam ne boo jullee bay dellu sa kër, sopp nañ nga jaar weneen yoon woo xam ne bokkul ak yoon wi nga ñëwee woon. Moom yow mi nga xam ne yaa julli woon, sopp nañ nga jaar beneen yoon wi nga xam ne bokkul ak yoon wi nga xam ne moom nga demee woon. Loolee bokk na ci liñ sopp ci li nga xam ne mooy jëmmi xeet gi. Ba tey nekk na bis boo xam ne bëgg nañ ko ci watu, nekk na bisu ngëneel, nekk na bisu mbégteem, te it nekk nañ bis boo xam ne bisu dimbalante la, bisu dalal xel la. Ba tax na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee nañ mas naa génn benn julli korite. Bi muy julli ji di dox ci yoon wi, bi muy dem dem ba ci benn mbedd, romb fa ay xale. Xale yi toog ba am benn xale bi seen biir di jooy jooy yi méttee métti. Yére bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di am ñewent ci xale boobee, daal koy laaj ne ko: lu waral ngay jooy te sa morom yi ñu ngi nekk di foo ko kaf ci jotaay bi? Xale bi daal ne ko, xale bi bi ko Yonent bi waxee loo xamutoon ne ki muy waxat mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu daal ne ko: man kat suma way jur góor daa faatu, moom xale bi, te it su may ndey suma way juru jigéen am na beneen góor gu ko takk def ko muy soxnaam. Bi mu ko waxee loolee, te it nee na sama alalu baay yi nga xam ne moom la waroon donn mu tamit joxuñ ma ko, te it ka nga xam ne moo jël sama way juru góor jigéen woowee damaa génnee këram. Kun man maa ngi nii damaa tumuranke, awma kër gu ma ne, awma way juru góor, awma way juru jigéen, awma alal, awma lu ma dundee. Bi mu ko waxee loolu, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal am ñëwente lool ci xale boobee, mooy ci tamu tombeek ci bisu xeet, mooy bisu julli korite koogee. Bi mu ko waxee loolee, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal ne ko: ndax bëgg nga man ma nekk sa way juru góor, ki nga xam ne mooy Aysa nekk sa way juru jigéen, Ali radiyallahu anhu nekk sa bayta, ki nga xam ne mooy Ousseynou ak Asan nekk sa mbokk, mooy nekk say magarak? Bi nga ko waxee loolee, xale bi daal ne ko, xale bi door a xam ne kii wax ak moom nii mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu daal ne ko: yaa rasulullah, li nga wax ni naka laa koy bañ a nangoo, ku toll ni yow may bañ a nangu lii? Bi nga ko waxee loolu nag, Yonent bi daal di bég ci xale bi lool, daal koy fopp yóbbu ko ba këram. Bi ñu ko yóbbee ba këram, daal koy sang, sans ay yéreem, daal koy solo yére rafet, daal koy parfum ci bis boobee, daal koy bigal daal ba xale bi bég ba tàmbaliwaat di ree di muuñ. Bi xale bi génnee nag ñëwaat ci ay moromam, bi ko ay moromam gisee nag, xale bi soppeeku lool ci melokaanam. Te xale bi dafay newoon di jooy di xalaat. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi xale bi ñëwaatee kon nekkaat koo xamee ne ku bég la, di ree di muuñ. Bi ko moromam yi gisee ay ko laaj ne ko: yow yaa fi ñëwoon fii léegi di jooyee ka xalaat, lan moo sabab mbir mel nii? Mu ne ko: man kat léegi damaa nekkoon koo xamee ne ku ñàkkoon laa, te ku ñàkkoon waajur laa, ku ñàkkoon dëkkuwaay laa woon. Léegi nag nekk naa koo xamee ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy sama waajuru góor, Aïsa di sama waajuru jigéen, Ali radiyallahu anhu di sama bàyyi tax, ki nga xam ne mooy Ousseynou ak Asan di sama mbokk. Bi mu waxee loolu, xale yi nag daal koy ñee lool, ne ko: yow de ak ka neexoon tey nga nekk sunu baay. Ci moom xale boobee, ngir lan? Ngir mbégte mi am ak li nga xam ne moom la jëlee ci ak li nga xam ne ak famille bi nga xam ne ci la duggaat ak fi mu génne woon. Kon loolee li ñu ci mën a jàngatee mooy bis bi nekk na bisu loo xam ne bisu dimbale wante la, bisu mbégte la. Képp koo xamee ne rek mën nga koo dimbalee ci wàllu kattan wala ci wàllu poos wala ci wàllu dëkkuwaay, noo ko mën a dimbalee rek, wàllu col ko nanga ko ci dimbalee, ndax bisu mbégte la. Dañuy bëgg, bëgguñ benn jullit di ci tumuranke wala mu ci ki nga xam ne mooy am problème daal ci boobu bis, ndax bisu mbégte la. Lu mel ni weeru koor nga woor ko ba mu jeex di war koo feetu, kon loolee bëgguñ benn jullit di ci am problème moom li nga xam ne mooy bisu at boobee. Kon dañuy taxawal foofu rek tënk li nga xam ne moom mooy waxtaan, ndax xam ne dañ ko tënk noonu rek. Xam ne daal loolu daal mooy li ci jotoon a indi rek, di jéggul nag ci kàddu yi, te it di ñaanal ki nga xam ne mooy Serigne Cheikh Anta Niang, Yàlla suñu borom yàggal ko fi, te it lépp loo xam ne naal na ko ci liggéeyal borom Touba ak ci maamam ja maam ak ci maamam ja Cheikh Abdou ci maamam ja maam Cerno borom Daaru, Ñu ngi jégalu ci kàddu yi ak ci maam ja maam Cerno borom daaru, Yàlla suñu borom mataleel ko lépp nam ko bëggee. Di ñaanal suñu sëñ bi nga xam ne mooy Cheikh Abdourahmane Mbacké, lépp loo xamante rek naal na ko ci wàllum xam-xam ak yaatal xam-xam nam ko bëggee rek, Yàlla suñu borom toofale ko noonu ci daraje borom Tuubaa. Kon dañuy daal di yemale foofu kàddu rek, kon dañuy daal di jàllale li nga xam ne dañ jëm ko tëjee mooy bayit yi rek. Mu ne allahuma tijjil ñu fii ci Ramadan bunt yi gën ci bépp jaam yow Ramadan. Mbir mu taxoon yombal ko yow mi Ramadan, xel mu fatoon neexal ko yow mi Ramadan. Kër gu la joon feesal fa mbég yow Ramadan, dar subu të yombal ko lool yow Ramadan. Te bàyyi fi suñ sang bi ay Ramadan, mu sax fi alfan wa alfan ngir Ramadan. Moo taar lool te sell lool ngir Ramadan, moo taar lool te sell lool ci Ramadan. Doxin wa doy na roy waay ci Ramadan. Mu ne jëfin wa daa sell lool ci Ramadan, wax jaaka neex ba mel ni lem moom Ramadan. Seen Abdu mii laa lay misaal ci Ramadan, jëmmam ji ak jëfi woyoon kem Ramadan. Mooy Ahmadu ki tax ñu xam luy Ramadan, man xat mu naa saa way wilee ci Ramadan. Cheikh Abdourahmane la ñuy wax ne moom comme jëmmam ji boo gisee rek day mel ni jëmmi borom Tuubaa yi nga gis. Ku ne daal taxaw. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu. Allahuma lillahi alharakati wa sakanaati wa ayaati wa mamaati laqad nawaytu li xidmati Cheikh Ahmad Bamba atta atani al mawt. Amin, barke borom Tuubaa.